Bi nga xam la ñu waxtaanee, ndax Diallo dagg na ma léegi ci Guy Marius Sagna ak Assemblée nationale, mais foog naa day am benn kii, ndax Guy Marius Sagna ci boppam dégg nañu ne moom accepté na Sénégalais yi li nga xam te moom la ñu bëgg ci moom, mu di mu nekk candidat ci élection locale, mu élection législative ñu dëgmal. Mu mel ni actuellement Assemblée nationale dafa mel ni sabar ku tas, képp ñëpp fële fu nekk, ku nekk bëgg dugg Assemblée nationale. Nan nga jàngate lu ni mel?
Waaw, bu dee ni laaj nga ma question bu ma neex, parce que jàpp naa ni Assemblée nationale bii ñu war a am, bi nekk ci kanam, dafa war a wuuteeg yi fi jaaroon ak bii fi nekk. Yaa ngi dégg, moo tax ñu soxla ay nit ñoo xam ni nit ñu crédible la ñuy doon, nit ñoo xam ni Sénégal moo leen di gënal seen bopp. Am ay profil yoo xam ni domaine bu nekk ci réew mi ñu am ci ay profil boo xam ni ñëpp dinañ nangu ni kii réew mi am na lu mu ko jaral. Yaa ngi dégg, bi ma déggee candidature Guy Marius Sagna, damaa jàpp ni candidature bu logique la. Parce que lu waay contre Guy Marius Sagna, di nga ko nangul ni bëgg na réew mi, di nga ko nangu ni réew mi jaral na ko dem tëddi kaso. Parce que bari na kuy coow, réew mi jaralu ko dem Rëbës, bu lacrymogène yi tàkkee mu daw. Te Guy dina nooyi lacrymogène, léeg-léeg mu dem Rëbës fanaan fa, bàyyi jabaram ak i doomam. Yaa ngi dégg, kon kooku exemple la ci patriotisme. Kon kaaw Guy Marius moom, jàpp naa ni dina dem assemblée. Loolu moom du débat, Sénégalais yi dinañ ko fa yóbbu, parce que lu yanu maanaa la. Mais li may wax, damay lancer un appel solennel, surtout opposition bi, ñu xam ne tey assemblée bi Sénégalais yi soxla ba mu jaral leen ñu war fee jëlee ñi fi nekk, dañoo war a fexe ba indi ñeneen ñu wuuteeg ay politiciens kese. Xam li ma wax, maanaam tey dafa am ñoo xam ne tey askan wi ñoo leen soxla biir Assemblée nationale. Te loolu képp ku ci def focus, am nga chance su gagner élection yi ñu jëm. Boo seetloo ku mel ni Serigne Mboup, maa ngi dégg ñuy wax ni commencé naa recruter Serigne daara yi, wala yenn ci Serigne daara yi, du ñëpp, pour dugal leen ci listam. Tey dañoo soxla Assemblée nationale boo xam ne ay nitu diine dañ fay dugg, soxla Assemblée nationale boo xam société civile bi dañ fay dugg, soxla Assemblée nationale boo xam artistes yi dañ fay dugg. Mais bu fekkee ni dañ koo bëgg a def rek séddoo def ko affaire politique, maanaam gëm naa ni mën naa am surprise bu rëy am.
Yow bëgg ngaa dugg assemblée?
Du xam nga, man dafa am lu mag ñi daan wax: as gor du ni jox leen ma, as gor dañ naan day xaar bañ jox ko. As gor, parce que boo nee jox leen ma, jox leen ma, day mel ni yow jox bi da nga cee am intérêt. Waaye buñ la joxee nga jël. Yow xam nga ni man ku ma gën a crédible pour dugg assemblée amul ci réew mi fi mu ne, bu dem njàng.
Imam nag.
Ah.
Imam nag.
Waaw, da ngay déglu rek ñu waxtaan, bul jaxasee. Man bu dem njàng, damaa dem jàng ci université yi gën a kawe ci àdduna bi.
Ah.
Al Azhar la jànge.
Yaa ngi dégg, am fa diplôme yi gën a kawe.
Waaw.
Bu dee juddu, réew mi kenn gënuma fi juddu. Waaye bu dee diine, yaa ngi dégg, profil bi ma ci am, am na ñoo xam ne fa la profil yi am imam. Waaye loolu yëpp dama koo teg fële. Yaa ngi dégg. Réew mi am lu ma jaral, ma koy may guddal réew mi, di bëccëgal réew mi, te séentuuma ci dara. Dama ko def ngir sama deret moo bëgg réew mi.
Ci nan yow, nan nga guddalee réew mi, bëccëgalee réew mi?
Yow tey amul man ñaata yoon nga ma invité fii, mun ngaa dégg ma wax sama waxi bopp wala ma tudd fi sama daara? Déglu rek ñu waxtaan.
Guddal réew mi ci toog fii wax.
Non.
Loolu nga ko bëgg a jàppee.
Loolu mooy liggéey bu rëy bi, conscientiser peuple bi. Kooku mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi. Yaa ngi dégg, te kenn joxu la dara. Kon dama la bëgg a wax ni man mérité naa wala mérité wu ma, loolu du man maa koy wax, Sénégalais yi ñoo koy
Bu fekkee li nga bëgg a wax nii comme explication moom nga ne mérité nga ko. Loolu moom faaw ñu xoolaat ko. Bu fekkee toog plateau rek wax.
Non, du loolu kese. Man kii la, xam nga loolu rek nga xam ci man. Man damay employé ay nit ñoo xam dama leen di fay. Man du ma chômeur. Yaa ngi dégg, non seulement du ma chômeur, mais damaa créé ay emploi ci Sénégal, yor ay bref di jàngal ay nit alquran. Man dama am métier. Yaa ngi dégg, bugguma ñu jël débat bi focaliser ko sama jëmm ji, mais dama laa wax bu gàtt, dama la ni gor du ni jox leen ma, day bàyyi bañ jox ko. Te bugguma ñu focaliser débat bi ci man. Dama la wax ni tey assemblée bi ñu soxla, dañoo soxla ay nit ñoo xam ni lu mu metti metti ci intérêt Sénégal la ñuy taxaw. Loolu nag ku ko comprendre, moo xam opposition, surtout opposition bi ñoo tax may wax. Parce que man mënumaa far ci pouvoir bi. Yaa ngi dégg, man du ma wàcc di ko lekkaat. Man opposition rek laa mën a àndal, parce que ñoom laa
Su ma la déggee ne bu baax a baax.
Yow benn clin d'œil ngay def à l'opposition pour ci seen liste yi ñu boole la ci yow imam.
Waaw. Damay bañ def, xam nga lu may bañ?
Maanaam wax ji loolu la en quelque sorte.
Déedéet. Déedéet, loolu taxumaa jóg.
Parce que Serigne Mboup mu ngi woote ay imam di leen dugal ci liste yi, yooyu yëpp.
Mbañoon mbañoon yow li nga wax noonu sax xalaat la. Man lii may wax nii mooy li compte. Waxuma ni pour ñu boole ma ci. Loolu am naa fu la juttal ni su ma ko doon wax loolu laay wax. Yaa ngi dégg?
Mais moom député la ba pare, déggoo sànq ci waxinam.
Dama la man député laa ba noppi. Parce que nekk député xam nga mooy lan?
Député boppam.
Ba boo waxee Sénégalais yi xam ni yow njariñu Sénégal moo tax ngay wax. Te man li ëpp ci réew mi nangu nañ ni Sénégal moo tax may wax. Am na ñu koy seede ñoom dañoo rus a fen. Damay toog ay kilifa diine di ma woo di ma ñaanal, te ñooñu moomuma leen, joxuma leen 100 francs. Kon dépassé nañ débat boobu. Dama la wax ni la débat bi tey fi mu nekk, assemblée bi ñu soxla tey waruñu faa gis ay politiciens kese wala mu nekk pàccoo kese. Yaa ngi dégg? Parce que loolu la ñuy bañal Macky Sall. Kon warul opposition bi waru ko def. Ñiy jiite liste yi war nañoo jël ay nit ñu crédible. Tey ku mel ni Dame Mbodj dañ ko soxla biir assemblée nationale parce que taxawaay mate na ko. Ku mel ni Guy Marius Sagna dañ ko soxla biir assemblée nationale. Ku mel ni Abdou Karim Gueye, ñooñu dañ leen a soxla biir assemblée nationale. Ku mel ni Clédor dañ leen a soxla assemblée nationale. Parce que réew mi tey moo soxla yeneen façon, yeneen xar kanam yu bees ci wàllu politique. Parce que ñun boo gisee ñu jël suñu bakkan xar ko ci Ousmane Sonko, dafa am lum ñu jaay rek, mooy nañu soppi système bi, nañu soppi réew mi. Réew mi nag bu nee dañ koy soppi ba pare, ñi fi nekkoon nga xam ne dañoo mer, ay mer ngembu la. Ci biir opposition bi dafa bari ay mer ngembu. Waaw, ma daaneel, bul yàq sama pensée.
Ci biir opposition bi.
Man li may wax dinaa ko wax ba mu àgg, parce que man nee naa opposition moomu ma, pouvoir moomu ma. Ci biir opposition am na ñu fa nekk ñoo xam ni xëy na dina duñ leen, ñu ngi ci biir opposition, mais sénégalais yi xam nañ ne ay mer ngembu lañ.
D'accord.
Tey ji ñiy defar liste yi war nañoo jël ay nit ñoo xam ni fu ñu leen taxawee, fu ñu leen tegee ci liste, dinañ xam ni ñii Sénégal rek moo tax ñuy wax. Yaa ngi dégg, réew mi rek moo tax ñuy wax, kenn mën leen a contrôler.
Imam,
Loolu nag ku ko comprendre, jàpp naa ni yow yaa ëpp chance pour gagner élection yi. Waaye ku ko bëgg a def affaire politique rek, recruter politique pàccoo, mën ngaa am surprise bu rëy ci élection yi ñu jëm.
d'accord. Imam, da nga wax léegi que da nga am intention dem ca fële ci assemblée ngir taxawal fa population bi. Si supposons opposition bi defuñu la ci liste yi, président Macky Sall am yéene yow def la ci liste yi comme ki nga xam ni war nga taxawal population bi, taxawal peuple bi ci assemblée, di nga accepter waaw wala déet?
Non, man du ma dugg ci listu Macky Sall.
Mais bëgg nga nekk député pour taxawal kii bi, mais bu la Yewwi Askan Wi jëlul wala opposition bi jëlul, président am yéene jël la yow, non seulement pour nga rejoindre wala nga nekk moom, mais mu jël la rek parce que bëgg na yow nga dem taxawal population bi ci assemblée.
Man bëgguma bëgg nekk député du tax ma jaay sama ngor. Xam nga man lu may am dama koy am ci dignité. Dignité moo ma gënal nekk député. Xam nga li ma wax?
D'accord.
Maanaam du ma dugg ci listu Macky Sall. Du liste yëpp sax laay dugg. Yaa ngi dégg, du Macky Sall kese. Bari na ci réew mi ñoo xam ne seen liste aw ma fa place man.
Ban ak ban?
Parce que non, bari na, jarul muy tudd seen tur.
Ay walloog yooyu.
Non, bul ma waxal waxi wàllu, man gëwuma wàllu. Yaa ngi dégg? Parce que man waaw, xam nga li ma gëm. Yaa ngi dégg, maanaam du man waxuma ni tamit damaa war a dem assemblée. Il faut tamit ñu kii.
D'accord. Mais bëgg nga.
Man damaa joxe rek, dama joxe ay leeral. Nee naa la as gor du ni kaay leen jox ma.
D'accord.
As gor day xaar bañ jox ko.
Ku ko bu max mu jël. Ku ko bu max mu jël.
Yaa ngi dégg? Du question ku ko ba ma wax mu jël. Bul def amalgame. Li ma wax dama bëgg ñu dégg ko. Man sama jëmm ji amul solo. Yaa ngi dégg? Man du ma chômeur, man yàkkamtiwuma dara. Sama avenir leer na bu ma la waxee dëgg.
Macha Allah.
Parce que lu nit di am ci réew mi am naa ko. Avec modestie, mon frère nag.
Macha allah. Macha allah, macha allah, macha allah.
Yaa ngi dégg? Moo tax may waxee nii, may waxee ci ton bi, mais damay wax ni buñ bëggee soppi réew mi, bu ñu li ñuy bañal Macky Sall, ñun buñ ko doxal. Dama ne opposition bi am na façon nit yoo xam ne tey Sénégal yi soxla nañ leen assemblée. Yaa ngi dégg? Ñoom nag xam nañ kenn ku nekk kii kii. Yaa ngi, maa ngi la fi tuddal Dame Mbodj. Yaa ngi, damaa jàpp ne soxla nañ ko biir assemblée nationale.
Waaw.
Maa ngi la fi tuddal ku mel ni Clédor.
Abdou Karim Gueye, Clédor.
Yaa ngi dégg? Ñooñu ci société civile lañ bokk, waaye jàpp naa ne war nañoo mën a dem dugg tey ci liste Yewwi. Xam nga pour lan? Mu nekk liste boo xam ni Sénégal daf ciy gis boppam. Ñu bañ koo def liste affaire u pàccoo. Xam nga li ma la, parce que buñ ko defee Sénégalais yi kenn moomu leen. Sénégalais yi ñu libre lañ. Surtout man sama genre gii, man kenn moomu ma. Sama xalaat fii ak asamaan si daanuwul dinaa ko wax. Loolu alerte la rek. Du caagin ay Imam Dramé bëgg a fal. Non, non.
D'accord imam.
Pour man liggéeyal sa réew jarul, du caagin da ngaa war a nekk député rek pour liggéeyal sa réew. Man li may def nii, maa ngi liggéeyal sama réew parce que maa ngi ubbi école di jàngal ay doomi sénégalais ci réew mi, di leen jàngal.
D'accord imam.
Boo ma soxlaa ma bàyyi samay jabar ñëw, lii liggéeyal sama réew la. Te lii dara du ma ci jëlee.
D'accord. Dëgg la.
Nekk député ak ñàkk koo nekk du tax ma bàyyi ko.
Macha Allah.
D'accord imam.
Au contraire, dama ciy gën a taxaw sax.
Jërëjëf. Laaj bu mujj bi, Pape laa koy laaj, parce que gis nga ni depuis lors ñu ngi gis ay sorties Vu résultat yi nga xam te ni génn na ci élection locale yi, bu fekkoon élection législative la, waa pouvoir dañu jàppale ne ñoom ñooy ëpp ay député. Bu fekkoon élection présidentielle la, dañu jàpp ne aussi ñoom ñooy gagné premier tour.